Salaam salaam, nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di wax di jox ñëpp seen wàccuwaay. Maam ñetti mbir yi ma taxoon a génn tey pour def sama vidéo. Dama waaru, dama waaru, dama jaaxle, dama jommi. Bu njëkk bi mooy dama gis benn waay dugal benn vidéo toog ci bis bi. Loolu yëpp rek boo ko gisee ne xam nga lu ci luñ ñu yar.
Naby Vision.
Yar ñu ci dimbale ci seetaan lañ ñu yar. Parce que nga toog nekk kilifa, yor sa caméra, nga toog lu mat 10 minutes. Sama benn frère TikTok gis naa ko mu wax ci ñuy raay benn xale bu tuuti, mag mu ko def nekk ci biir biis, yow nga nekk ci gannaaw mun ko àttana ko filmer, waxoo ci, nga bàyyi ba mu wàcc nga koy soog a sangu. Kon yéen ñaar sorante woo leen. Ba mu dooree nga ko waroon siiwal ci bis bi yëpp, def attention, xale yëpp bàyyi ci seen xel pour loolu du am, du amati. Soo ko defee woon yeneen xale yi sax bu ñu duggatee ci biis dinañ bàyyi seen xel na kat am na ñu nekk ci biis yi ñuy làmbaatu xale yi. Waaye yenn waajur yi dama leen di laaj ndax ñun dañu war a toog rek di seetaan Sénégal xale yi ndaw yi jigéen ñi ñu leen di def nii. Di ñëw ci ku jub ku mel ne Fallou ak Ousmane Sonko xam ne dañ leen tuumal ndax façon nit yu mel nii dañ leen war a bàyyi ñoom ñuy làmbaatu xale yi nii. Vidéo maa ngi ko dugal ci sama TikTok bi nii, ndax dañ leen war a bàyyi ñuy làmbaatu xale yu ndaw yi nii, ñëpp toog noppi ci. Ñi nga xam ne defuñu dara ñu tuumal leen, siyool leen, weer leen. Ma ñëw ci Tantay Fallou. Tantay Fallou, allahu akbar, Yàlla bi muy tëgg Fallou ci ësal tàggalu la. Mu nekk nag ay jéeg yoo xam ne Yàllaa leen sàkk, jéegu safara la ñuy nekk. Safara newul dañuy dem safara de, ay jéegu safara lañ. Xam nga nit Yàlla day bind nit ci ndox, bind nit ci suuf, bind nit ci ngelaw, ñi bind leen ci safara. Góor gu doon ndox soo dajeeg jigéenu safara dalay fay. Xam nga fay bi mooy lan? Day ñëw taal sa kër ba ku la joxoon cër, cër ba day dem. Ku la respecté woon dalay jéppi, ku la warta woon yab dalay yab. Man li dal Fallou dama ko dund te deewuma.
Naby Vision.
Man sama doom dafa judd am 5 at, waaw du ma nëbb turam, am jur asafar laa am 5 fan tuddaguñ ko. Sama wujju peccoot nga ne lu tax tuddewuñu ko jëkkëram ndax moo ma takk si woon. Man sama sëriñ bi ma maye nag, sama kilifa gi ma maye nag, sama papa di dund tuddewuma ko sama doom boobu jamono. Ma jël sama kilifa muy sama sëriñ, ma saq ak moom kóllëre, ma jox ko tur bi. Ndaw si xam nga lu mu def? Jël sama doom ji soog a juddu am 5 fan mu yóbbu ko ci sëriñ yàq ko. Ma ci xeex boobu ba tey nag nekk yaay bu nag pare takk sama ndigg ko. Jigéen jooju noonu ñu ko naan jay na ba si moo tax ma takk sama ndigg, ndax ba may sëy si seen kër man 26 ans laa am, moom mu am 40 ans, ëpp ma xel mag ma def ma nag defaat ma. Sa tur dama koy tudd parce que genre gu mel ni yow yaay yaa tantay Fàllu bi yaa leen yem, jaroo leen suturaal. Yow ak tantay Fàllu bi yaa leen yem, jaroo leen suturaal. Façon nit yu mel ni yéen. Li ma doon wax sama càmmiñ bi démb, ma ne ko ndeysaan Yàlla, mu ne ma ah, ma ne ko dajaal juddu na, mu ne ma ay li nga wax rek ëpp na, ma ne ko waaw, mu ne ma mooy kan, ma ne ko mooy internet borom bët bi, ma ne ko ñëpp a cay gis.
Naby Vision.
Mu ne ma ah, ma ne ko def ko lu bon yëpp ma ne ko Yàlla internet la leen weeree ba pare andi ay nit yu bon yu mën a wax nag. Am na ci noonu baax nag ci internet gii ak ci télé yii, am na ñu baax ñuy wax dëgg, mais waxkatu yu bon ñi ëpp nañ ci doole lool te ñu nga ca toog. Muy mel ni ku mel ni fils de Macky teg ci ma pëtaxluwaale ci moom. Fils de Macky danga ne yow soo paree ci man dinaa génn TikTok, yow da nga yéex a ñëw. Ki la jox nag ay information ci man kooku dama ko yërëm, j'ai pitié de lui, ndax danga jur ay doom. Suturaala sa bopp balaa wax ci di jëm kaw, ndax su ma sàllar ñi ko man kenn duma wodd, caaya laa sol, damay bërëngu xoolal ba ti centralen kenn du ma téye. Ma dellu si waat ci tantay Fàllu. Tantay Fàllu, yow ak jay na ba siyee yam ak jigéen joojo may bañ a tudd turam ni sëy ci kër jàmbur taal kër ga. Fekkoon góor gi la, kooku góor gi bugg ko woon de, da koo fekk ci place muy jaay, mu jox ko ay saafara kiy liggéey, taqale ko jàkk jàkk ba mu doon àndal, def Tuuba sëy ak moom, dugg seen kër taal kër gi ba jëkkër ji dem na ba dignité ak respect amatu ko. Bi muy dee triste la dee, triste. Mu ne seen waa famille maa ngi ni joteeg sama famille yépp, triste boobu laa nar a demee bàmmeel, di ko baax di ko wax ñëpp nag fi mu dëkk, koñ bi mu dëkk mu koy wax ñëpp naan leen ni ma naqari sama jabar moo ma ko teg. Gis nga loolu la woon naa le ba keroog mu dugg bàmmeel, moom lu ko metti mu dem ak moom, ndax lan jabaram moo ko ko teg. Papay Fàllu li mu nekkee benn côté mere naa ko ndax mag sama benn càmmiñ bu baax moom moo ko wax, mu ne mag doo takk xale ndax dangay weer sa bopp. Boo ko waxee nag du wax ju ñaaw de.
Naby Vision.
Mag boo nekkee mag dëgg-dëgg bul takk xale.
Parce que xale bi dina la def loo xam ne yow dangay dem ba sa dignité ak sa respect, sa cër bi ñu la jox, say mbokk ak nit ñi ñëpp lay jéppi. Tantay Fallou bi Yàlla di tëgg Fallou ca ësël, li tax mu tudd ci turu kooku noonu pour sama kaawu doom bi. Tantay Fallou, Yàlla da ngeen di dem yéen seetkat yi, yéen bëggkatu sëriñ yi, da ngeen di dem ci sëriñ, sëriñ na la xale bi kat ñëpp dinañ ko dégg, nga ne dinaa ko tënk bi kenn du ko dégg. Ba ko Yàlla di sàkk ci ësël tàgguwu la. Tantay Fallou dafa ne la Fallou mi kat Yàlla dafa ne dina siiw ba àdduna yëpp dégg ko. Nga dem ci sëriñ na ko Yàlla kat dama koy defi, na ko sëriñ bi defal ma Tuuba ñu tëj Fallou, dinaa def sama pexe. Nga def say pexe, jël sa doom ji bokk ak Fallou ne moo violé sa doom, ndax moo ko Fallou ñoo bokk benn baay. Boo xoolee Fallou jàkk ay bëtam, jarul sax nit ñi ñuy wax. Yàlla moo rëkk Sénégalais yi ñëpp génn waxandoo. Nga ne wax ju safu la, bu la safuloon xoolu doo génn weer sa bopp. Tantay Fallou da nga génn sàmm sa bopp ci TikTok bi, yóbbu sa bopp taabal yaa ngoone rek dafa tépp dee. Moo tax nga rek maa ko def boo gis, maa ko def boo gis, maa ko wax lay bañ. Yaa ko def ñu wax ko. Gis nga fii àdduna bi danga mel ni ku nekk Sweden, kooku day bañ li mu def nit ñi di ko tudd. Yaa ko def boo gis, naa ko wax lañ koy def, dañ koy waxee ba mu neex. Ku defut kenn du la wax.
Naby Vision.
Kenn moomu nit ñi. Dangay def dara nga ne bu ko kenn wax, dañ koy wax. Kooku dafa ne fils de Macky, xam naa noppi loo ma Mami Salaam yi ci internet bi. Fils de Macky dama am kilifa mu am lu ma tere nag ma ba ko, waaye bu duloon loolu yaa kooku tey ngeen di dégg ketemeeg sar, ndax benn maa la gën a réew, ndax man mi na fàcc sama caméra gi nekk jigéen nëbbatuwuma. Yu noonu ngay toogee di saaga Ousmane Sonko di ko waxal du ñaaw, nga def ne kenn du ko gis, kenn du la gis, danañ la gis te danañ la jàppi. Fii sama ko dangay dox runkum ba nit dajeeg yow wàcce la. Te man nee naa la maa ngi sa tànk, xam naa fi nga nekk ca Maroc, yaa ngi Maroc. Numéro boobu ñu ma ci sa numéro lañ ma jox, kay envoyé di bind Swedish, yow yaa mooy bind Swedish, mais moom ni muy def ñeme ko, ndax démb bi ma ko tontoo li ma koy tontu ci audio bi maa ngi ko toj lu bonam, ñemewu ma tontu ndax xam na ne xam naa ko, li muy def ñemewu ko. Yow moom sax bëggumay jaar ci wax ñi ndax léegi nit ñi xam.
Naby Vision.
Tantay Fallou danga ne woon boo tëjee Fallou kenn du ko dégg, kenn du ko xamati. Yàlla na la ca ësal ba ma koy tëgg tàgguwuma la, adduna yépp dinañ dégg Fallou, te ndax wala sa bon bon la ñëpp di xamee Fallou. Looloo tax nag Yàlla wan la nag sa bon gi nga bon ba liggéey Fallou, ba def ko lu bon, ba tëj ko, adduna yépp di wax ci Fallou. Gisoo Fallou jolli dina ca kaw. Fallou mi Yàlla faale fal ko, turandoom la Yàlla faale woon fal ko, ñu tuddee ko Fallou. Yow tiitoo nga def li ngay def nag, ñeme fàcc ci télé bi nga ne dangay génn yaay yaayu Adji Sarr, yaay Adji Sarr, Adji Sarr yow. Ma jàpp foofu sama loxo tuuti ñëw ci sama doom ji Fatou ak Bass Thioung. Bass Thioung dafa nekk xale boo xamee ne waykat la, ki mu doon tasa, ki mu tasal moo ñàkk fayda. Wally Seck jabaram ji, maa bëgg, billaay maa bëgg jabaru Wally Seck bi, xale bi maa ko bëgg ci dignité am ak personnalité am. Maa bëgg Mimi Camara ci dignité am ak personnalité am. Tas naa Youssou Ndour kenn déggu ko. Yow sa jëkkër fase la, bu fekkee doyaloo doo ko wan ne yéen lu tax kuñ ci fase muy yenn góor ñi ma ko sañ a wax wala jigéen ñi, lu tax boo leen taseeg nit suuroo leen ci moom, lu ne ñu njëkk a xalaat yàq. Àdduna xoolal ni Yàlla maanoo ba sàkk la boole la kooku, mu ne la man maa la boole kii, jeex na, moom Yàlla moo koy jeexal, ndax su Yàlla namuloon mu jeex du jeex. Nga ne tey dinaa ko yàq, yéen yaa leen ni kan?
Naby Vision.
Yéen yaa leen ni kan ba nit suur Yàlla ne doy na ngeen ne ko du doy, bas bu suuruloon du dem. Yaa ko wan li tax mu dem ci biir kër gi. Am na loo xam ne nit boo ko wanee ci biir kër bu demee da nga war a muñ. Fatou Mabel sëyal sa sëy. Di wax nag diggante Gambie ak Sénégal, Sénégal dafa gàtt ba pare xat, ñun ñi dañ ci sëy am na ci ay doom. Xale bu jigéenu Gambien bi génn wax sama mbokk Gambien yi, yedd leen seen mbokk moo génn, ngeen koy def contre Sénégal Gambie, yedd leen seen doom ndax moo yëg ci kaw live di wax dañ ko doon nangamtaan ca live ba. Nit nag lu mu am moo ko may boppam, sutural leen seen bopp, parce que am na ci man, am naa ci yaayu Gambien boo xam ne bi ma ñëwee Sweden moo ma welcome, taral ma, taral ngaal ma, jàngal ma ni ñuy téye sama doom boobu xamaguma dara, maa ngi soog a jur. Kon dama ci am ay xarit, am ci ay mag, am ci ay sœur, am ñu ma ci jox cër. Seen doom du seen doom bu defee lu bon yedd leen ko. Yi ma gis nii mu def ko iñaan ak fiiraange bas nag ba nga ñàkkee fayda ba jox ko sa bopp da ciy dóor ba mu neex, romb la fekk xale ba mu fulla fayda toog ci pegg ndeyam muy faatu te da koo takk da koy sëyal. Bàyyi leen doomu jàmbur gi, sénégalais gambien, ñun iñaan nañu, nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu sëy sëyam. Loolu laa amoon lu may wax. Wasalaam, nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu sëy sëyam.
Naby Vision.
May leen xale bi jàmm. Dafa waroon sëy ak jëkkëram,